Ay ca doore koor le tandem Diomaye Sonko ña yëg sa kaw tribune yéene kaay ña nga sa yoonu tas de, maa la wax li ña nga sa yoonu tas. Yéene kaay groupe des médias ne ko déet na leer bu soppi samay wax, waxuma la ñoom ñaar ñooy tas, waaye dama ne ña nga ca yoonu tas au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique, social et environnemental. Tribune yéene kaay ne waaw kay, lii mooy samay wax. Yéene kaay groupe des médias ne donte commission des lois dañoo rejeté kon projet de loi boobee ne Diomaye foo xam jëmal waaye du fi ak sa projet, waaye terewul nag tey jii gas nanu seeni bàmmeel ba noppi fas yéene suul ñaar ñii, maanaam au conseil ak conseil économique. Te li si gën a yéeme mooy wut nañu beneen institution boo xam ne moo leen war a remplacer. Tribune yéene kay ne inventé wu ma dara, dama ne inventé wu ma dara, Balla Moussa Fofana moo ko wax. Ma dikkaat ca, nee na dañuy tas au conseil ba ñu ne deetawaay ñu tas conseil économique, gas ba mu xóot daal di suul, du ñu xaar sax fu ñu ko dëjee. Siggil ndigaale siggil sawal du ci am yoon. Ñu wàcc bâche sampaat yeneen bâche fas yéene ngénte seen kuréel gu yees gi nga xam ne taxawal nañu ko, ay kuréel yoo xam ne qui seront dotés d'instances collégiales de discussion où on regroupe l'ensemble des acteurs. Lii la Balla Moussa Fofana wax. Waa Benno Bokk Yaakaar ne que tous nag lu ñu am jël, bu leen compter benn yoon si ñun, ndax pencum ndawi réew ma bii jàppale ne kon ñoo di ñaani bañ naa gi dinañu jàkkaarloo Ousmane Diagne, ministre de la justice. Lu mu teg laa la wax ñu teggi teg teggi googee. Le Quotidien yéene kaay nee na door na sa commission des lois samedi, tegg nañu waxu président Bassirou Diomaye Faye ni ko du fii. Yéene kaay bi ne ko bii mooy le premier barrage les économies après barrage tay la. Bu doon restaurant le président Bassirou Diomaye dugg, yéene kaay bi nee na entrée bu salé la laal, saf sàppa xorom, te soo moytuwul tey ji le plat du jour pimenté lay def, saf sàppa kaani. Enquête yéene kaay ne à consommer avec beaucoup de modération nag, teg ndox mu bari ca wet ga, ndax tey pencum ndawi réew ma laa la wax mooy doon le premier grand test pour Diomaye. Doudou Wade ni bu ku nekk téye say bëy rek kon loi bi du jàll, ñu xamee ko noonu, ndax nag Diomaye amul majorité si pencum ndawi réew penc moomee de. Point actu nee na tey la tey la remontada, bu la neexee nga ne ko la revanche de Benno sur Yewwi, ndax li leer ba leer mooy Benno day rejeté boobu le projet. Li si des kay mooy xool nan la waa Wallu ak waa PUR di taxawee, ndax seen dara leeragul. Point actu ni de taxaw it waxuñu dara lu leer. Abdoulaye Seydi Sow ne caaxaan baaxul, nous ne devons pas jouer avec les institutions. Vox Populi ne ko gaañi dégguñu la sax, dégguñu la sax. Defante tey ji mënta ñàkk laa wax sa pencum ndawi réew ma, le plénière de tous les coups nii la ko tuddee. Laaj baa ngoog, waaye ngeen foog ne yéen nguur gi du jënd glace telloo avance retiré bi le projet, wala moom it dafay daal di forcer. L'info yéene kaay ni du ma sa tontu, waaye nag jàppal ne kon le baroud d'honneur de Benno Bokk Yaakaar ngay am foofu. Docteur Cheikh Diallo ci Direct News nee na li ma gis daal mooy Benno Bokk Yaakaar seeni député laa la wax ay jàmbaaru xare lañu, waaye nag sa mujjantal dinañu daanu si toolu xare ba. Xanaa ko ñooy jàmbaar, xëccoo ba dana tar lool, waaye fu ñu mënti jaar faw ñu tas ñaari institution yooyee, ndax fa ñu jëm a tax te fa ñu jëm te fenn fu dul le 12 septembre. Di ngeen ne maa ko waxoon, assemblée nationale dañu koy tas, dama ne di ngeen ni Cheikh waxoon na ko. Suux su a ni lu leer laa lay wax nii nag, ça passe ou ça casse rek nag, tànn sa bu la neex. Critique yéene kay ne tànn kay amu fi, ça casse rek moo fi nekk, tas tasar. Te waa Bennoo ñoo la gën a xam ne ñoo ngi gasal seen bopp bàmmeel laa la wax. Le Peuple quotidien ne foo leen fàttee Jomaay, dama ne foo leen fàttee Jomaay dana saf sàpp sa moom de, ndax samedi rek la dund son premier échec fracassant ak commission des lois ma ko rejeté, ndax député yi Bennoo yi ñoom mankoon ni kat du fii fii doo fi naa ne ñeex. Tey nag mooy rendez-vous bi altine, dana tar lool laa la wax si moom moomee di président Bassirou Diomaye, te Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, kon dana tar lool si ñoom ñaar ñii. Tribune yéene kaay ni lool de si yii temps la, waaye si yee temps ndekete yoo nag Bougane moo nekkoon Sonko, Sonko mooy Bougane. Njiital gëm sa bopp mooy wax de, nee na ba mbiri taree lool ñëpp daw la, mu jafe woon lool ci yow gis ku jàkkaarloo président Macky Sall ngir défendre la yow Sonko, bi nga geesoo man rek nga gis laa la wax. Dama ne ñii xamul rek ñooy wax, waaye ba nga may kari kari téléphone di ma woo naan ma grand soo ma jàppalewul jàppal ne kon dañu may liquider, dañu maa complot, ma gëm say wax, jënd xeex ba jàkkaarloo président Macky Sall làq la sama ginnaaw. Bougane Gueye Dany nee na je n'ai jamais hésité à soutenir Sonko. Waaw, soutenir Sonko laa la wax ci injustice bi nga xam ne moom la doon dund. Waaye dama ne waaye tribune yéene kaay ne bul yeggali, bu fas dul dem xele fay doxantu, bul yeggali ma yeggali si laas yéene kaay. Sonko jël na paar laa la wax, jël na paar si coowal Israël gi ak Palestine. Bés bi la jour ni Sonko ngi dóor ay roquette laa la wax ngir jàppale waa Palestine. Nee na nanu isolé Israël laa la wax. Le Soleil yéene kaay di ko feelu, nee na premier ministre solidaire de la Palestine. Jamono ji nga xam ne nag réew yu bari danoo maanu ci crise bu ni mel, Sonko nee na du dëgg du yoon. L'exclusif ne lu dul dëgg du yoon di mooy coowal ONAS geex surfacturation yi. Lii rekk tax association des acteurs de l'assainissement di sàkk kon mbir yi leer. Waaw, l'exclusif na yamu ca geneenu coow daal di dig muy coowal ASER gii si diggante PO Sénégal ak PO Espagne. L'exclusif ni sa renégociation bala scandale ba amee. Point actu ne yaa ngi soog a laal fii coow li nekk, coow li sa renégociation bala, ndax bari na ci ay noo di laa la wax ci diggante PO EPC mi maanaam Espagne ak ASER. Dafa mel ni mbir yi baara yëgoo daf caa am benn entente directe. Baba Diallo mu ngay leeral, nee na 1600 villages laa la wax lanu négocié woon. Xibin yéene kaay nii waa EE PO Sénégal ñu ngay xam ne kon scandale gënul màgg lu ni mel et ça ne repasse Usurpation de paternité laa la wax lañ fi gis. Projet boo xam ne ni daanaka lépp au Sénégal ñoo ko tëgg, porté projet bi, def étude de faisabilité bi, ñu xëy ba sëg daal di koy yekkal laa la wax. Waa po Espagne sur le plat laa la wax. Nii la kaa bi demee. Scandale baa ngook te biyee boo ñu xam ne seen sur le plat boobee duñu ko lekk sig jàmm laa la wax fii ci réewum Sénégal. Sud Quotidien ne réew mii de mu ngi si alerte orange ndax insécurité. Les Échos ni 16 morts, 16 si ay bakken yu rot si diggante 2 weer yi. Jean Baptiste Tine ni kon état bi gëmmul nelawul de, ma nga ca xeex ba, porté na combat bi. Walf Quotidien ni faatuk bakken gi ci réewum Sénégal de dafa mel ni ay grossiste lañu, te ba fii kenn xamul lii tax. Les mobiles de crime kenn xamu ko. L'évidence yéene kaay ne yow rek yaa yëgul mobile bi, yow rek yaa yëgul lii tax. Lii tax jàppal ñàkkum xëy mi ci réew mi la. Lii tax jàppal njàng mu bon mi ci réew mi la. Lii tax jàppal sàngara seex sineebak si la. Lii rek tax nag samba booy di dicté seeni loi, di faate ay bakken laa ci miim réew. L'Observateur xëy def ci gëstu, enquête la ko tuddee. Nee na gox ya nga xam ne samba booy jaar nañ fa def fa seeni njombe, boo fa delluwaatee askan wi nelawtuñu ba yandoor. Koo ca laaj mu ne dañoo tiit. On ne vit plus, on survit dans l'angoisse. Le Regard yéene kaay ni général Tine ma nga ca xeex ba. Insécurité bi nee na neex naqari dana dakk ci miim réew. 2 minutes pour lire l'essentiel ni ko koy fii mu nekk kay wax amatul. Général, dama ne wax amatul, jëf rek, passé à l'acte rek moo fi des. 16 morts laa lay tegal nii général, xanaa yëgoo ko diggante juillet ak août. Dama ne wax amatul, lay jot jot na ginnaaw dee. Kon mu ngoog di tëj seeni kay jàngi jëf.